Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi leen di nuyu. Waaw, damay njëkk a fésal rek, xam nga élite moom jàpp naa ne ñi ci ëpp ju tey ju koy ceddo la ñu yor. Li tax ma wax ju koy ceddo nag, dafa am lu ceddo yi wane démb, ab ceddo bu leen représenté ci Modap. Xam nga Modap, man dama leen a yab, sëñ bi moom xam na ne man ak donga daara yi du neex, mais ñoom amuñ sens ndax ab ceddoo leen jiite. Démb dafa def jëf ju rëy muy Seex Taayiru jiite mbooloo, ñu jox Modap ñeenti cër, te loolu lu mat di taxaw la, parce que dafa am lu Ousmane Sonko wane ci Sénégal, muy jiital l'intérêt général, di lu am solo, désintéressement. Ñëpp xam nañu ne Ousmane Sonko ciy pexem bala nga ne am ne fa nag dañoo taxaw teg parti di révolutionner dëkk bi. Ñu baree bari d'accorduñu woon, y compris man 2014. Yaakaar naa 2017 moom ku ma tegaloon Ousmane Sonko daa rek buñ taxawee leneen la ñuy wax wala dara ci la jël leen huit ci, mais dama dem ba faire comprendre dëkk bi ne leen mooy waa ji. Képp ku am jom wala ngay as gor, nga xam ne luy màttus gor bu la séenee ŋaam, amoo pour di contre Ousmane Sonko. Waaye jëfam jooju dafa am ku ko ñaareel démb, mu marqué ma trop, moo tax faaw ma tudd ko, muy Cheikh Tahirou Fall jiite Modap, ñu jox ñeenti cër Modap, moom mu ne jëlul, bàyyee na leen ko. Xoolal ma ji jëf ju rëy. Ma koy tooñee sëñ bi ci ginnaaw ne ko lim laal ci ceddo yi sëñ Xaadim moo tax mooy mu naan ma donga daara la. Cheikh Tahirou woo ma ñëw, mu ne ma li nga ma wax naqari na ma, laalu ma ci, dama cee taq rip. Gis nga loolu dafa am solo. Waaye élite patriotique noonu lañ mel, laajuñu, xëccoowuñu, lijjantiwuñu, doyloo nañu Ousmane. Te ni ma koy seedee ni laa koy seedee la ñëpp. Man li ma booleeg élite patriote, dafa am benn coalition boo xam ne mën nañ ne sax ñoo njëkk a tabbu Ousmane Sonko, muy ñun ñëpp. Bi ma ci bokkee ci foofu, seen leen ni ñuy doxee ak ni ma fi amee xarit influenceurs yi, ñoom Mandumbe ak yooyu, ma ñëw seen Mara Niass daal di leen ñeme, ànd ak ñoom Ndakaaru ba mu yàgg. Man ma woo plateforme bi ma bokk ne leen yéen a ngi ci caravane bu mag bi. Mu ne am, ma ne ko waaye bu ma sañoon ñu xaaj am ñenn ci ñun ñëw ànd jeeg ñee, parce que liggéey bu nga xam ne moom la élite patriote di def. Su ma la mënee wax mooy caravane ginnaaw bi Sonko génnee mook Joomaay buñ jàllee, xam nga ko ci topp, ma nangul ko Aline Mamadou Dia. Su jàllee, maanaam élite patriote amul kenn koo xam ne li mu doon mobiliser nga xaaj bi. Te Aline Mamadou Dia sax am na ci foo xam ne diggante Ndakaaru ak Thiès ak Mbuur la, ndax ñun électeur, ñoom électeur mobile lañ am li ci ëpp. Xasuma leen nag, li résultat yi wane laay wax. Te biñ ca yeggee, wax dëgg yàlla am leer na, looloo fi am. Mais au moins comme wax naa ne am na fu ñu toppee ci ñoom rek, loolu dafa am. Loolu nag bu amee dafa am loo xam ne gis nga Ousmane Sarr, maa ngi koy seen léegi, dama ko seen léegi ne ko man fukki nit ñi nga xam ne jàpp naa ne ñoo ma gën a bëgg réew, man moom jàpp naa ne Sénégal maa ko gën a bëgg. Mais Ousmane sax bi mu yeggee ci ma jox ko grade ne ko yaa ma ko gën a bëgg, yàggul ay 4 at jàpp 5 yooyu la rek. Mais Guy Marius Sagna moom mooy sama première, waaye Ousmane mi ci ñeent ñi la bokk. Loo boobu loolu dafa am solo, te loolu moo nekk élite patriote. Mu am nag ay enjeux yoo xam ne dafa am solo trop, muy nooni projet bi. Nooni projet bi am na ñu àndoon ak ñun, parce que dafa am lu wolof lu léebu bi wax, mu ne xarit bu dof noon bu yeewu da ko gën. Dégg naa sànq am ñu ñuy gaaral parce que ñun lañ àndaloon ba di ñu wax waat ci alxuraan, ñii commencé naan ñu bu ñu jox ñii lépp, te ñoom xamuñ ne alxuraan kenn waru cee waat. Ab jullit du waat ci alxuraan, billaahi ngay wax wala sëñ bi wala àlluwa jéegul, alxuraan moom deesu ci waat. Loolu beneen la. Mais mu am ñoo xam ne Ousmane bi mu jógee dafa am ñu mu sédd, koo xam ne daanaka coalition kenn du la ko jàngal, moom rek nga mas di ànde. Def nga ko ci élection yi, maire yi fal ay maire gën caa tuutle. Waaye ñu ñëw ba élection législative yi, est-ce que xam nga bu fekkoon ne liste nationale bi, maanaam titulaire bi moo dem, ndax xam nga ci national bi ñetti député la ci Pastef amoon: Ousmane Sonko, Soxna Yacine Fall, Bassirou Diomaye Diakhar. Nga xam ne leneen li bu ko amoon moom Pastef bu fekkee ne dana am 15 député na sant yàlla mi dara tëwut.
Macky Sall naan bu la Yàlla naree taal say noonu lay def matt di la xambe, moom mu defuk tuune daal di gàllankoor liste boobu. Ci ngeen xam ay Samba Dang, ay député Ismaïla Diallo ak ñeneen ak ñeneen. Gis nga ñooñu laajuñ woon, maanaam ay suppléant lañ. Xool leen fi ñu leen teg. Moo tax man damaa ne ah man de jàpp naa ne Ousmane Sonko baax na de, waaye waruma nangu mu gën maa gore. Te waa élite loolu lañ wax. Mooy bi mbir mi amee mu waroon koo aaki moom dafa dellu ca ginnaaw daal di joxoñ Joomaay. Ñiy taxaw naan Joomaay daa yaru tey, Ousmane a leen ko gën a xam fuuf, ñun ñoo leen ko gën a xam fuuf. Ñun niñ ko wax ba ñu jóg di yendu ak a fanaanal ba teg fi Joomaay. Waaye baaxam googu nag mën nañoo lor. Xam nga lu tax? Askan wi yéen a fal Joomaay, fal ku baax koo xam ne loi képp la xam, du teggi loi. Waaye léegi boo yóbbaatee ensemble ay saay-saay, ay kacapan, ay sagari nit ñu tekkiwul dara, ñoo xam ne dañ naan dee demee ma dissoudre kii bi fu ñu jëm. Waa réew mi sax dama leen di wax, bu fekkoon da ngeen a faloon président Diomaye muy tuune, waa mais gën naa bon ngeen fal ay député yoo xam ne nii fee lañ nekk di ay noonu. Kon def leen vote utile na ngeen ko defee woon, kenn du leen ko jàngal. Fa mu daloon na fa dalaat, la ñu waxoon na fa dalaat. Kon joxaat leen président Diomaye, mottali leen seen yéene fi ngeen ko tegoon ngeen teg ko fa. Te jamono jii nag ñiy yuuxu mooy sàcc yi. Xam nga dama déglu keroog jàkkaarloo tappalekat yooyu ñuy wax ne immeuble yi ñu arrêté fii wala nangam. Waa dëgg la, maire biy jaay caaf bu fekkee dafa am benn ay immeuble yu ñuy tabax fii, ay maçon di fa liggéey, bu ñu paree jënd caaf, waa mais dana jarle. Même bu ñu arrêté chantier bi da nga toog ab diir doo jaay. Waaw bu fekkoon nag dafa am sa alal juñ sàcc joo xam ne yow buñ la séddee sa doom yor alal di liggéey dootoo namu dara, yow ñu nax la ci loolu. La woykat bi di wax xuru jamaa ku cay jëmbat tamaate boobu xamoo la ca biir. Loolu moo tax ab diir ngeen gis sàcc yi ñu traqué leen jàpp leen. Est-ce que xam ngeen 2700 kilos d'or, xam ngeen loolu ñaata la ci xaalis? 172 milliards la benn nit doon jël di yóbbu, maanaam saa su nekk nee na Macky Sall moo ko doon yóbbuloo. Kooku ñaata voyage la def ci loolu? Ñooñu nag ñooy ñëw nekk waa système bi. Dégg naa Laat Seck Sadaga di wax naan ñi waroon a dimbale nit ñi ci mbënn mi, parce que nee na waa jooju moo daan jël ay otoom di dimbale. Waa dimbaleel ñooñu ci mbënn mi, waaye boo sàccul woon milliards yooyu, 54 000 milliards la Sénégal jox Macky Sall diira 12 ans. Bu ci liggéeyoon Sénégal, Sénégal du am mbënd ba tey nit ñi di sonn. Abdoulaye Wade mi ngeen mi ñuy xas 12 000 milliards képp lañ ko jox ci 12 ans. Abdou Diouf mi ñuy xas 8200 milliards képp lañ ko jox ci presque 20 ans. Senghor bi ñuy xas 306 milliards képp lañ ko jox ci presque 20 ans. Ñooñu bu leen neexee ngeen laaj leen machine bi, mais Macky Sall bi nga xam ne li fi bon moo ko fi def sax yii seen dugub ren jii ngeen di lekk mbayum daaw la. Kon bu ngeen di laaj président Diomaye da ngeen di nekk ba jox ko dépense doog koo laaj. Te bi ngeen ko waree jox dépense pour ñu def li ñuy wax DOB, débat d'orientation budgétaire, ay xuusmaa ñàpp député ñoo bañ ne duñ ko voté, tardeel Sénégal, sabotage, parce que xam nañu ne dañ leen di toppi, ñu bañ ku leen topp. Loolu buñ ko defee nag faaw ngeen xam ne mbir mi dafa laaj Pastef, vote utile la laaj. Am na nag nit ñu ngeen gis ñoo xam daan nañ ànd ak projet bien sûr di ko jàppale, tey ñu beru. Man dama leen di jox sama exemple. Ana ma numbe fan yële nettali naa la ko weer ak dara, dafa am ku ma woo ne ma gérer sa boy yi boo tuut danañ leen jënd ak xaalis. Ma ne ko ah moom mi ngi Europe. Mu ne ma man ci sama bopp 25 millions lañ ma proposé te xam nga namu ma dara. Ma ne ko ah li nga wax de danaa ko dëggal ndax man sept juróom-benni fan a ngi nii même somme lañ ma proposé. Mais ci liñ ko jaaree mooy ci langue wolof bi may làkk di ko défendre. Am ci kuréel goo xam ne bokk naa ci presque 24 000 membres la, am ci beneen boo xam ne 8 000 membres, am ci beneen boo xam ne 3 000 et quelques membres. Ci benn ci yooyu la ma menn mag gis ne ma dafa am bonne volonté boo xam ne teg na 25 millions ci table ji, suñ ko yeggee nga dem def liste. Xam nga loolu lan la? Këlee ca Europe woo ma, xam nga kan moo ko def? Bi ma ko laajee kan la, Amadou Ba la ma wax. Bi ma waxee loolu nag ci la sama xel tey ci góor googu, donte góor gu baax la. Bi ma ko gëstoo ndekete xam na ko, xaritam la. Ma xam ne lii fekk saa wolof jëmmam ju xeebu ji.
Mu man ci moom xaalis boobu. Ndekete waajooju ba mu naan ma waxal sa booy yi, géreel sa booy yi bala ñu leen a jënd, ndekete moom lañ jënd. Moom présenté na listam fi ne nii, est-ce que yokkaluñ ko 50? Loolu nag na waa réew mi xippi. Bu fekkee xaalis bu ñu leen di jox ba ngeen ñuy voteel, yéen a doon cagnotte, jëluñ ko. Bu ñu jaayee tiset ak kap, da ngeen ko daan jënd 3000 francs. Ñu fas yéene liggéey dëkk bi. Ay opposants milliardaires la ñu am yoo xam ne ñoo sàcc xaalisu dëkk bi. Ñooñu tey xam nga lan lañ bëgg? Gis benn Saa Wolof jox ko benn 20 millions wala 10 millions, xeebuñ dara parce que yor nañ ay milliards yi liñ yor lakk jeexalu ko. Loolu nag bu ma ñàkkoon jom, yoruma woon ci koy ceddo, dama ko doon jël même bu dee ñaar ak ñett la ci 54% yi, même bu dee ñetti xob la sax wàññeeku na ci. Waaye yéen ñi voté wul woon, jóg leen, nekkatuñ ci weeru koor. Te képp ku naan bu ma fekke woon jamono yonent bi doon saxaaba, fekke jamono ji nga xam ne mooy jamonoy joomaay jub jubal jubbanti, nga bañ cee dugg. Boo fekkoon jamono yonent bi ab jaam ngay doon, maa ko wax. Lii nag ku ci bokkul sa ëllëg, ndax boo guddee fan da nga dof, ndax da nga mujj di xalaat, traumatisme moo lay jàpp. Di wax sénégalais yi, projet baa ngi nii, seen projet la, voté leen utile. Lu mu néew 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 néew, 140 député nañ ko am. Député, comme ni ko maam sëñ bi waxee, képp koo xam ne ñu ngi lay fal, dangaa signante contrat askan wi, te fexeel ba bu la nit ñi woowee téléphone jëlal, parce que soxla yi nit ñi képp lañ leen di waxal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw kay, jërëjëf Saa Wolof ci kàddu gi, mais xam naa kàddu yi rafet na, neex na. Waxi patriote moom doo bëgg mu jeex ndax dafay neex.